Ziyaara ndax lu jaadu ci man bokkul, nuyoo loxo ak fii bokkul. Li nga moom laa la war a jox, ndax nangu naa Sëriñ Maodo si mu ne Sëriñ Mansour Mbaye ku yëpp wattu wax na ko ba tey. Waaw, sama sëriñ mi ngi jotal seen nuyoo muy Sëriñ Chérif Mbaye. Góor a maa ngi lay nuyu bu baax.
Moom
Reyante nan maa reyante ko métti métti.
Abdou Aziz.
Yéen a far.
Aboubacar Samb.
Tey jii déglu nañu ba tas.
Billahi ku la sopp la.
Ah, moo tax ma wax ak moom.
Tey jii déglu, tey déglu nañu ba tas.
Barki démb ñoo ne woon Zac Mbao, ñoo fanaan Zac Mbao, mais ñun ñoo doon jàng-jàng yi, mais amul benn baat bu muy wax te du tudd sa tur. Nim la moom bañ a ko ba maam sax la lay wax, maam Abdou Aziz Mbaye.
Waaye dama
Ndax daf lay xoolee bëtu Cheikh Hadj Abdou Aziz. Mu ni man Abdou Aziz baal ma tudd maam Mansour, mu ni Abdou Aziz Habib mi ngi nii, du ma bàyyi ma fenn, sama nawle la. Mu ni man cofeel gi ma am ci moom, moom Aboubacar maa wax ne mënuma ko wax, ndax bëgg naa ko bëgg koo xamante ni tey jii wallahi alazim moo ma gënal sax samay waajur. Dem keroog samay rek dama doon, wallahi alazim nii la ko doon wax ba pare di ko wax tamit ak fier, ba pare di ko wax ci rajo, nit ñi di ko filmer. Xam nga ni kooku li muy wax lu dëgg la.
Pare mu ni cofeel gee tax lu ma def.
Lu ma def neex na.
Ah.
Loolu ku ko defoon ku dul yow mu riposte. Man mii sax xaw na ma faa saaga, ma ne ko boo ma saagee ma fay, wallahi alazim.
Waaye neel
sopp jum la sopp moo tax lu ko def neex na ko.
Nee na nga may nu ma def neex na ma.
Ku la sopp la.
Jeex na, cofeel du jàmm.
Doo yeewi Ahmed.
Dala Alaaji Saliou Aan wax. Baye Saliou Aan rahmatullahi alayhi. C'était devant moi. Ca kees.
Mu la ko def.
Nga am loo jëm.